Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Amadou Ba, nekkoon ancien premier ministre ci régime kookee di président Macky Sall, ak ki ñu dippee Abdoul Mbow, nekk njiitalu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, ñooñee ginnaaw benn gaal bi nga xam ne dafa yeboon ay sénégalais ak yeneen nationalité africaine di daan amali liñ dippee immigration clandestine te mujjee daal di suux ci côté mauritanien yi ci dëkk biñ dippee Njaago. Ki ñu dippee Amadou Ba ak ki ñu dippee Abdoul Mbow daal di nañuy génn daal di siy ŋàññi gouvernement bu bees bu nekk ci réewu Sénégal, daal di koy jëmale ci bilan wu 3 mois yu ñu am ci bopp réew mi di Sénégal. Te loolee deful lenn lu dul tekki que ne kii di Amadou Ba ak ki ñu dippee Abdoul Mbow duñ lenn lu dul ay naafeq. Lu sabab lu tax ñu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kii di Amadou Ba ci mois de mars bi ñu génn, ginnaaw ba mu fi nekk premier ministre ci réew mi di Sénégal, daa amoon akub gaal bu doon amal li ñu dippee immigration clandestine bi nga xam ne dafa suuxoon ci côte yu nekk ca Mbour. Kookee ginnaaw ba mu demee daal di nemmeeku gaal googee, ne ba mu taseeg sénégalais yi nga xam ne ñoo si jotoon mucc, ñooñee dañ koo xamaloon que ne ku nekk si ñoom lum dee dee weer day am lu tolloog 100 000 francs ci réew mi di Sénégal. Ne si li ni mel lu sukkandiku woon daal di wax que ne ñooñee du akub misère moom moo sababoon ñuy jël gaal di génn ci réew mi di Sénégal. Waaye même Amadou Ba moomee, ginnaaw ba régime bu mu bokkoon wàccee ci bopp réew mi 3 weer après, ginnaaw ba fi akub gaal suuxee, ne misère moom moo sabab ay sénégalais di jël gaal di amal liñ dippee immigration clandestine. Ci loolee lu ñuy laaj kii di Amadou Ba moom mooy ci 3 weer yi lan moo fi jot a changé ba moom ba mu fi nekkee misère du doon rey sénégalais yi, waaye sëgëm nekkatu fi léegi misère moom mooy rey sénégalais yi. Li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Amadou Ba du lenn lu dul naafeq. Waaye tamit ki ñu dippee Abdoul Mbow mi nga xam ne ci 12 ans wu reeñu président Macky Sall ci bopp réew mi yépp moo ngi occupé ay poste ci réew mi di Sénégal. Kookee ginnaaw ba fi ay jeunes di doon jël gaal di amal ki immigration clandestine ci réew mi di Sénégal di si doon ñàkk seen bakkan, musu si woon a yëy, musu si woon a yàbbi. Waaye kookee sëgëm nekkatu ci bopp réew mi, seen régime daal dinay ndërmeelu. Ginnaaw ba fi gaal suuxee, kookee daal dinay commencé di jox considération bakkanu doomu aadama, surtout bu sénégalais, ba ne day bind gouvernement bu bees bu fi nekk ak lettre ouverte daal di leen di ŋàññ. Kon kookee di Abdoul Mbow ba muy takk ay nombal tànk, bakkanu doomu aadama amul woon valeur, waaye sëgëm léegi amatul nombal tànk, bakkanu doomu aadama am na valeur. Ba ne léegi akub combat personnel am la ko def, ba ne dina si daal di jàmmarloo ku nekk. Li ni mel tamit lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Abdoul Mbow kenn gënu ko nekk ab naafeq ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Mansour Faye, ginnaaw ba mu ŋàññee ki ñu dippee Alioune Sall, ne kookee lu mu daal di won ginnaaw frère am bi ñu dippee président Macky Sall du lenn lu dul akub trahison, kookee di Mansour Faye daal dinay wéyal attaque am, daal di koy jëmale ci ki ñu dippee Makhtar Ba, nekkoon fi ancien ministre des sports ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Mansour Faye ne kii di Makhtar Ba, ginnaaw ba ñuy amal akub ndaje bi nga xam dafa boole woon responsable APR yi te ñu ko doon amal fi ñu dippee Fimela, dañoo invité woon kookee di Makhtar Ba ngir mu daal di teewee ndaje boobee. Kookee bañ ba noppi dem ci presse bi di inventé naan lu ko kii di président Macky Sall invité wul directement moom moo sabab ñëwul woon ci ndaje loolee. Waaye ne kookee di Makhtar Ba, ba fi kii di président Macky Sall di doon nekk président de la République, kookee di président Macky Sall yàgg naa oote ay ndaje yi nga xam ne da doon boole ay responsable APR, te ne du doon oo directement ki ñu dippee Makhtar Ba, te ne kookee di Makhtar Ba buñ délégué keneen ngir mu daal di teewee ci ndaje boobee da doon bokk si ñu fa doon jiitu. Donc ne lu kii di président Macky Sall nekkatu président de la République rek moom moo sabab kookee di Makhtar Ba di doxalee ni ni mel naan day tëkku kookee di président Macky Sall ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Lansana Gagny Sakho, ginnaaw ba ki ñu dippee Yaro Dia ak ki ñu dippee Latif Coulibaly génnee di comparer relation bu jaar ci diggante président Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ak relation bu jaaroon ci ex président de la République bii di président Macky Sall ak ex premier ministre am bii di Amadou Ba, kookee di Lansana Gagny Sakho daal dinay tontu Ki ñu dippee Latif Coulibaly ak ki ñu dippee Yoro Dia. Si li ni mel, kii di Lansana Gagny Sakho ne relation bu jaaroon ci diggante ex président de la République bii di président Macky Sall ak ex premier ministre am bii di Amadou Ba, ne relation buur ak jaamam la woon, ndax ne kii di président Macky Sall weggul woon kii di Amadou Ba, te ne lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Macky Sall, ki ñu dippee Farba Ngom la ëppoon sax lu muy déglu ki ñu dippee Amadou Ba. Ne kii di président Macky Sall demoon na ba pouvoir daal di guux bopp bi ba kookee respecté tul woon sénégalais yu ko jiite woon, waaye tamit ne kookee demoon na ba yërmande bi mu amoon ci sénégalais yi sax dafa demoon ba daal di dee, te ne li ni mel moom moo sababoon kookee di doon boom sénégalais yi. Kii di Lansana Gagny Sakho daal di wëyal ne comparé premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ex premier ministre bii di Amadou Ba, ne loolee akub saaga la sax ci réew mi di Sénégal, ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bokkul jaar-jaar ak Amadou Ba, te ñooñee président yu leen jiite woon bokkuñ tamit bët buñ leen di xoolee. Kii di Lansana Gagny Sakho daal di wéyal ne lu sabab kii di Yoro Dia ak kii di Latif Coulibaly bu ñuy comparé relation bu jaar ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di koy tëkkaleeg relation bu jaaroon ci ex président de la République bii di président Macky Sall ak ex premier ministre am bii di Amadou Ba, ne ñooñee luñ bëgg moom mooy jéem a féewatle kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, waaye ne ñooñee seen combat c'est perdu d'avance, ndax ne incha Allah relation bu jaar ci diggante président de la République bii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, loolee kenn du ko mën a yàq ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Khoureychi Thiam, nekk akub ancien international sénégalais basketteur te mu affilié wu ci parti bii di Pastef, ci Assise nationale de la justice ci réew mi di Sénégal yi ñu fi doon amal, ñooñee dañoo jël ndogal ne dañuy daal di supprimer article 80, maanaam offense au chef de l'État ci réew mi di Sénégal. Kookee di Khoureychi Thiam daal dina si àddu. Kii di Khoureychi Thiam ne article 80 bi ñu dippee offense au chef de l'État ci pays yi nga xam ne dañoo am démocratie yu dëgër yépp, loolee daal dinañ ko fay jëlee, waaye nag ne li ni mel dañ ko war a daal di encadrer ak projet de loi bi nga xam ne dina tax warma bi nga xam ne dañ ko war a amal jëmale ko ci chef d'État ci réew mi di Sénégal ñu continuer di ko sàmm, ndax ne akub chef d'État mënoo boole daal di yilif ñëpp ba noppi ñëpp daal di kontaan ci yow. Nee nag ñi nga xam ne dañ laa mere, bu ñuy wax ak yow war nañ koo mën a def ci respect, bañ laa daal di offensé. Donc ne luñ fi nam ma jëlee article 80 te muy offense au chef de l'État ci réew mi di Sénégal lu normal la, waaye tamit ne nañ ko daal di encadrer ak projet de loi bi nga xam ne dina sabab ba duñ dëkk di xotti wormaay chef d'État ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.